الفقه نفو صلاح سيف زائر بلا خطأ وقي.
Auzubillah, bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan sunu borom mu def ñu ay jullit xaqan, def ñu ay murit saadiq, xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faaw, jàppandalal ñu ngërëmal Serigne Touba, def ñu dëgg dëgg taalibe Serigne Touba yu Serigne Touba nangul seenu taalibe te gërëm ko, boole ñu ciy tànneefam. Di ñaanal bu baax Cheikh Mamadou Muntaxa, sunu borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam ba li mu naa la dëggeel Serigne Touba lépp mu def ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Di ziyaar bu baax mboolem mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci mboolem jàllalewukaayu xibaar yëpp. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal fuñ mën a nekk, sunu borom dolli leen defal tawfiq te saxal ak gëm Yàlla ci sunu xol te may ñu mujj gu rafet. Mu mel ni tey dañuy indi ab tomb bu gàtt ci Ceyeen Jolof. Ceyeen bokk ci bërëb yi jaarukaayu Serigne Touba yi nga xam ne dafa jaar def fa ab diir bu xaw a yàgg ci ak dundam. Dundam googu nga xam ne dafa waxoon ne xustu xayaatan laa turaa li xayri muxjisatan baanat li husni xayri. Dund naa, làq naa dund goo xam ne dootu leen ko gis ci kaneen ku dul moom. Yàlla defal ko fépp fu mu jaar wala mu dund fa rek, foofa leeru Yàlla dafay sax, leeru Yàlla dafay sax, ndax sëñ bi ay jëfam ak yëngatoom ak dalam yépp sunu borom la. Mooy li Sëñ Muntaxaa di wax ne bañ ko gisee ba bañ ko noppee gis, lépp ci boromam rek la nekk. Ci yéen googu nag bokk ci tukkim ñaareel bi Sëñ Tuubaa. État bi tukki bi mën ngaa wax ne ñaar la, muy géej gi ak jéeri ji, ni ko mag ñi daa waxe. Ci yéen nag bokk ci bu mujj bi. Ginnaaw bi mu jógee gànnaar la fa ñëw. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ne ci atum 1325 la jóge gànnaar ñëw Ceyeen. Nee na guddik àjjuma la fa Cheikh Ibrahima Fall ñëw indi xibaar buy wane ne sëriñ bi am na ndigalul dellu Sénégal, jóge gànnaar dellu ci Sénégal. Fekk na nag lu ko jiitu sëriñ bi daana wax ak ñenn ñu nekk foofa, di leen wax ne sunu boroom xamal na ma ne liggéey bi jeex na fii, damay dellu ca réew ma, waaye nag waxuma ca samay dëkk, daa mel ne Ceyeen la ma wax. Booba Ceyeen bi ko sëñ bi waxee ñu bari xamuñu ko woon, am na ñu ko sëñ bi doon gëstuloo, ñu naan ko cey cey rek nga xam sëy sëy wala yu mel noonu. Sëñ bi waaye bu ñu waxee sëñ bi ne leen man Ceyeen la ma sama borom wax, boobu ñu ngi njaay, ñu ngi gànnaar. Ci mujjub gànnaar gi sax am na fa bis boo xam ne am na xew-xew bu fa amoon. Sëñ bi dajale gaa ñi ne leen lii ma leen di wax tey ngeen ci tegee seen bët da ngeen xam ne lu ma leen waxati rek noonu lay demee. Ne leen balaa yàgg daañu dellu ca réew ma, boobu gàmm mi ngi doon jot. Daa leen te fii ñuy dellu kenn du fa faatu, kenn du fi faatu. Bi leen sëñ bi di wax loolu fekk na ku tawatoon lool bañ di ko xaaru, nga xam ne jàpp nañ ne léegi tey ak ruuxam dog, waaye bi sëriñ bi waxee loolu ba noppi rek dafa daal di wér. Biñ jógee gànnaar ba ñëw Ceyeen, ba ñëwee rek la fa daal la daal di faatu, la daal di faatu. Keroog bi ñu koy waajal ba di ko bëgg a denc, sëñ bi daa daal di génn daal di wa isaa saqara llaahu unaasun bi saidin wa hum su'adaa. Daal ne ba ma waxoon naa leen ni leen balaa yàgg danañ dellu si fii ci réew mi, loolu teg ngeen ci seen bët. Waxoon naa leen it ne leen ba ñuy dellu kenn du fi faatu. Daal ne leen bu ma koy wax kii ak ruuxam tàggu woon na ma, waaye ba ma koy wax damaa setteewul, maanaam dama ko wax rek ci mbabasal setteewu ma, moo tax mu bàyyi ba agsi fii doog a faatu. Daal ne leen kon nag lu weesu tey lu ma leen waxati Nii rek lay dem. Moo tax Sëñ Tuubaa lépp lu mu wax, li Sëñ Abdou Lahad daa wax, bu sa gis neexee danga ci teg sa bët ca Lawhul Mahfuus, boo fi yàggee di nga ko dina la fekk wala mën nga fekk ko fi. Kon loolu li muy tegtale rek mooy sëñ bi moom amoon ndigalul boromam, maanaam boromam moo ko doon xamal, waaye ci zahir nag da doon jaar ci ñi nga xam ne dafa nekkoon ci seeni loxo ci zahir. Moo tax ci 6 fan ci weeru mai ci la gouverneur joxe ndigal ne sëriñ bi mën naa dellusi. Bi loolu amee nag, sëriñ bi dafa daal di woo Sëriñ Mor Hafsa Lo. Sëriñ Mor Hafsa Lo la woo, yebal ko ci borom Daaru Muxti, ne ko na ko ko wool. Bi sëñ Mor Hafsa di ñëw ànd ak borom daaru, ñi ngi dajeeg Sëñ Tuubaa Luga. Sëñ bi jox ko ndigalul mu dem Ceyeen googu, su daal di fay seet bërëb bu baax bu ko tubaab bi jox ngir ñu mën faa waajal kër, ñu tàmbali kër ga. Nga xam ne kon taalibe yi daal di jiitu, ñu tàmbali kër ga di ko defar. Sëñ bi jaar na fa ci ay jaaruwaay yu bari. Loolu sëñ Moussa Ka mi ngi koy junj di wax ne sëriñ bi, bi mu nekkee ni ko borom daaru ne ko Sëriñ Tuubaa li digale mu jiitu dem defar ko. Sëñ Moussa Ka dafa wax ne sëriñ bi ne ko demal Jolof te seet barab bu tàlli, bu nooya nooy te bari ndox te àlle, nga sanc fa daaru ne yaa di kiimaan, te boo demee tudde ko Daaru Rahmaan. Waaw, noonu la ko waxee. Demal Jolof te seet barab bu tàlli, bu nooya nooy te bari ndox te àlle, nga sanc fa daaru ne yaa di kiimaan, te boo demee tudde ko Daaru Rahmaan. Noonu la ko waxee. Taalibe yi nekk fa, defar fa kër gu tudd Daaru Rahmaan, sëñ bi ko ko tudde. Sëñ Tuubaa turi ay doomam ak turi ay dëkkam ba ci turi ay këram daf ko daa ak turi ay xasidaam yooyu kenn fekk ko ci. Te lu ci nekk nag du ko tudde noonu rek, waaye lenn lu ci nekk nag jamono jam koy tuddee noonu, xaal boobu wala melo woowu la suñu borom di jëflanteeg moom. Looloo tax jamono yi muy sanc Daaru Rahmaan boobu ci la sëñ Abdou Rahmaan moom borom Daaru Mooti ñoo maase. Nga xam day mel ne jamono yooyu dëkk yi Daaru Rahmaan leen tudde, njaboot gi Abdou Rahmaan, waaw, leen lu ci nekk rek la muy tombeel. Ci yéen nag bokk ci bërëb yi gën a metti ci dundu sëñ bi, ndax tubaab bi bañ ko fay indi dañ ko seet ba xam ne bërëb la boo xam ne neexut a dunde ngir jegewul ay nit booba, ba noppi tàng na, environnement boobu yi ñu baree bari mënuñu koo dund, ñu baree bari mënuñu koo dund. Loolu taxoon ñu indi fa sëñ bi. Bërëb bu ñàkkoon am ndox la, bërëb bu sori la woon, bu tàng la woon, bu naqaree woon a bay la itam, yomb fa woon. Ba sëñ bi ñëwee nag nekk fa ak taalibe yi diir bu ab diggante, ci njëlbeen gi ña fa daa ñëw dañ leen doon tegal ay sart. Sart bi ñu leen doon tegal mooy da ngeen di fay lemp. Waaw, ku fay dem da ngay fay, da ngay matal say lemp, nga xam ne loolu jaraloon na taalibe yi bëgg gi ñu bëgg sëñ bi tax na kenn manqué tu sab lemp. Kenn ku ne da nga daa fay sa lemp ba mat sëkk ngir bëgg si fekk Sëñ Tuubaa fu mu nekk. Mag ñi fu sëñ bi mas a nekk, nekk faak moom moo leen di dàqal. Na ci kilifa yi ku baax koo xam ne Sëñ Tuubaa daf koo mas a yabal Ndar, fekk boo am ku sëñ sàkku ci sëñ bi mu yabalal ko kenn ci taalibe yi mu ñëw di ko dimbali. Sëñ bi yabal ko fa, te jamono yëpp sëñ bi yabal booba gànnaar lañ nekk, waaye booba ñax naat lañ daa dunde, ñax naat lu neex, ñëw lu neex moom lañ daa dunde. Te ñax naat yi kenn ku ci nekk maanaam benn kuddu juróom-ñetti góor a koy bokk booba. Te bu ñoppee kenn ku kubéeru satal ak ndox lañ nekk, te bis bu nekk benn yoon ci te la gënoon a nooy ci li ñuy liggéey, la fa gënoon a yomb ci li ñuy liggéey mooy bind kaamil. Nga xam ne ku Sëñ Tuubaa wax demal bindal ma kaamil, ñëpp dañ lay ñee xam ne yow yaa ngi noppalu ci loolu, am noppal la woon. Ci jamono yooyu la fa jóge dem Ndar, Sëñ Tuubaa yebal ko Ndar, mu dem Ndar, liggéey ba mu fa fekk mooy ménage, nga xam ne mooy li ca gën a diis ca la mu nekk di pomp la ca desit mooy bu dee ñam wa, nee na midi gu jot ñu andil ko soppeer boo xam ne ñamu am solo lañ ci def. Waaye 3 fan la fa am, maanaam mënta muñ Sëñ Tuubaa, mu daw dawewaat Ndar, ñëwaat ca xiif ba. Bi mu ñëwee di làqatu sëñ bi ngir bañ sëñ bi gis ko, waaye Bi sëñ bi génnee benn bis nag, moom seen ko daal ne xanaa kenn ku ma yóbbu woon Ndar. Mu ne ko ah kay sëñ bi woolu ko, mu ne sëñ bi lu tax toogoo fa wala yabaloon? Mu ne ko dama mënta nekk fu ma dul gisee, dama mënta nekk fu ma dul gisee. Nga xam ne bëgg gi ñu bëgg sëñ bi taxoon na mënuñu koo muñ booba, maanaam xiif bay daanu, maanaam gis sëñ bi leen ko, maanaam lu metti metti rek, maanaam jaral na leen. Comme sëñ Saliou daa wax ne day mel ne ci jëmmi sëñ bi lañ daa dunde. Ndax ba xiif bi masaa metti ba metti ba tar, ba nga xam ne kenn léeg-léeg am ci ñoo xam ne dañuy àgg ci saalit ba seeni ronkoñ di tuur ngir xiif. Waaye bu sëñ bi génnee, bañ tàmbalee xool jëmmam ju tedd bi, seeni ruu day dund ci leeru sëñ Tuubaa ba dootuñu yëgati xiif. Nga xam ne bu sëñ bi jóg, ñoom ñëpp dañuy fàtte ne xiifoon, dañuy mel dañuy suur. Noonu lañ daa def. Moo tax ci Ceyeen yi naka noonu, bi fi sëñ bi nekkee, loolu daa gën a dolli ko. Waaye teewul nit ñi bëgg gi ñu bëgg nam moom sëñ bi, bëgg gi ñu ko bëggoon fekk, ndax gànnaar bi ñëpp ko fa mënoon a fekk, Ceyeen sax bi ñëpp ko fa mënoon a fekk, waaye bii moom tubaab yi ñoo tegoon seeni sart ba gànnaar nag sëñ bi dajee boole woon ay sart bopp. Sart yooyu nag ñëpp matal ko ngir mën faa dem. Moo tax 4 weer lañ am, la fa sëñ bi am, nit ñi di bàbbee ko di fa ñëw. Bari bari nit ñi nag tax na ki nekkoon foofu, nekkaloon ko tubaab bi, loolu jaaxal ko ba noppi metti ko, ndax booba ñoom teqale sëñ bi ak nit ñi lañ bëggoon, waaye nit ñi gën koo ci moom. Moo tax ci 3 octobre 1907 ci la kilifa gi nekkoon Louga nag daal di wax ak kilifaam ko féete kaw mu nekkoon Ndar, xamal ko ne ko daal faaw ñu soppi sart yi, dolli sart yi gën a diis yoo xam ne dana tax taalibe yi dootuñu mën a ñëw ci sëñ bi. Sart yooyu yu bari la, bokk na ci mooy yow mu bëgg a dem, faaw da ngay dem présenté ba nga xam ne yaay kan, ba noppi da ngay am permis, da ngay wax itam maanaam yow mi dem ñaata nit ngay àndal, bu dee ak jur it ñaata jur lay doon, addi yi ngay jox sëñ bi da nga koy wax, da ngay wax addi yi lan la, loolu lépp da nga ko ci boole. Ba noppi it diggante bi ngay jógee fi nga nekk ba ba ngay àgg da ngay wax, ak ba ngay dellu si diggante bi ñaata fan lay doon, ñaata at lay doon, yoon wi ngay jaar da nga koy wax, yoon wi ngay jaar da nga koy wax. Ba noppi nag fekk nag say lempo mat, nga xam ne yëpp ay sart yu ñu tegoon ngir ki nga xam ne daanaka da nga doon am visa rek ñu doog a mën a dem Sëñ Tuubaa, te da faaw nga jaari yi lu baax. Waaye loolu dafa mel ni dafa yokk taalibe yi pëstéef, sart bu ñu mën a teg gis Sëñ Tuubaa jaral na leen ko. Ñu bëree bëri ci biir sart yooyu fekk na ku fa masaa dem te sart yooyu mataloo ko, lu metti moo lay dal. Waaw, te biir sart yi gis nga dañuy bëgg nga xam fi nga jaar, te fekk na boobu it waajal nañ ay nit ñoo xam ne dañuy dab di kar taalibe yi ci yoon yi, di leen duma, di nangu seeni alal, di leen duma, di nangu seeni alal. Gis nga bi mu nekkee gànnaar sax am na ci ñoo xam ne looloo tax dañ daa wëri, dañ daa wëri fu ne. Am na ci ñu mas a ñëw di nuyoonteeg sëñ bi, bi ñuy génn seeni àddiyee, sëñ bi xool seeni tànk, gis ni seeni we dafa tege ngir dox bu bari. Sëñ bi ne leen lii nag ñu ko wëri gu bari gi moo tax suñu ngir bañ ceddo yi waaye ñu daal di nangu suñu alal yi, àddiyee ji moo taxoon ñuy wëri ba kii. Sëñ bi ne leen waaye loolu rek la. Ñu ne ko waaw, mu ci biir génn xasida walahul masalul a'laa di jàng ba agsi ci antal xakimu liya kawir rihla wa markaban bikum yaqini waxla, te ci baaraam ne leen dinaa leen ko fayee ay toogu yuy daw dawaan ci yoon. Boobu sëñ bi ay oto la ci jubluwoon, waaye bi sëñ bi waxee loolu xamuñu xam li wax, ndax ne booba lii la sëñ bi wax da ngay jàpp ne xaju fi ci àdduna. Li mu daan diggaañ dañuy jàpp ne loolu xaju fi ci àdduna. Liñ koy gëm-gëm dañuy wax ne léeg-léeg dañuy jàpp ne sax maanaam sëñ bi lii da leen koy dëfale, waaye àjjana la leen wax. Bi leen sëñ waxee loolu dañoo toog ne naan moom de loo ko wax rek muy wax àjjana. Sëñ bi woowaat leen ne li ngeen wax, ñu ne ko dañoo wax ne xanaa loolu àjjana la. Sëñ bi ne leen dana dem ba daj réew mi kap. Waaw, dana dem. Kon sëñ bi wax ne oto yi dana ñëw bari lool, boobu yàgg na lool. Waaye loolu gis nga ñoom la leen ko may mooy nangoo ziyaare ji sëriñ bi ak mu jaral leen. Moo tax jamono yi sëñ bi nekkee Ceyeen ci diggante boobu nga xam ne ñu ngi ciy def kii métti yooyu, am na benn diggante boo xam ne tubaab yi am na rapport yu ñu def yoo xam ne wane nañ ci sax ñenn ñu doon siyaar sëñ bi, te dañ cee boole woon dañoo amoon ay agents secret, ay rajo yoo xam ne dañoo nekkoon ci biir taalibe yi jege sëñ bi. Ku fa ñëw loo andi danañ ko xam, bind ko wax. Nga xam ne diggante boobu bari na Ci gaañi sëñ Maam Mor Jaara mu ko daa yónnee ay hadiya. Sëñ Maam Mor Jaara ku bëggoon Sëñ Tuubaa, moom ku murid yi war a waxtaanee la lool, ndax lu jafe la ko suñu borom defaloon mooy bokk geeg sëriñ bi ba noppi mag gi ci ay xat, waaye nag mu nangul Sëñ Tuubaa, loolu moom néew na fuñ ko gisee, waaw, fu dul ci moom. Waaye Sëñ Tuubaa it defal ko lu baree baree bare loo xam ne néew na ñu fa jaar. Sëñ Maam Mor Jaara moom yónnee na fa ay hadiya, ak ku ñuy wax sëñ Ahmadou Kebe ak sëñ Abdou Sidla, sëñ Mamar Jaañ, ñu baree bari daal, ba ci borom Daaru Muxti moom gis nga ko, yónnee na ay hadiya ba tey, sëñ Cheikh Ibra Fall, sëñ Massamba Diop Sam, ñu baree bari ci mag ñi. Diggante boobu boo gisee rapport bi ci gis tur yu bari dañuy bañ mu dugg. Diggante bi Sëñ Tuubaa nekkee Daaru Rahmaan, ab diir la ci am ca ginnaaw ba, ca déwén sa rek, ca rakkaati gàmm wala maamu koor ci atum 1909, te la daal di sanc ca soowu ba, soowu Daaru Rahmaan, tudd Daaru Xudoos. Diggante bi Daaru Rahmaan bu sori cëre mu def sëñ tudde ko Daaru Xudoos, kër gee Daaru Rahmaan la ko tudde, tudde ko Daaru Xudoos. Daaru Xudoos googu mook sëñ Abdul Xudoos moom borom daaru ñoo maase, ñoom it ñoo maase. Sëñ bi moo joxe tur wee, waaye moo tudd dëkk bi nga xam ne Abdul Xudoos, waaye Daaru Xudoos. Noonu la ko defee. Nga xam ne foofa it li taxoon sëñ bi sant ko, sëñ bi nga xam ne moom daw bëgg ab jaxasoo. Daaru Rahmaan ñu ngi mbooloo mi tàmbalee bari ak ni mu demee, te sëñ bi faaw moom day bëgg fu ko nit ñi, fu nit ñi baree rek ak wéet lay gën a bëgg, daal di sant foofu. Ba mu fa sancee it nekk fa di fa jaam Yàlla. Foofu bari na xew-xew yu fa xew ci yéen ci jëm boobu, bari na ay xew-xew yu fa xew, nga gàttal rek. Maanaam dëkk la boo xam ne daa bari yu fa xew. Mënees naa wax ni yeesalaatu taalibe yu bari foofu la am tërbiye bu gaaw itam ba Sëñ Tuubaa doon tarbiye gaay. Bokk na sax li tax gaa ñi xaw gaaw jële ko fa indi ko Njaaréem, mooy dañoo gis ne nekk de fii moom moo ko gënal fépp fu ma sàmm, ndax fii la gën a gaawee tarbiye ba ci sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallu, sëñ Mor Roqee Bousso. Loolu leen Sëñ Tuubaa doon wax foofu ci Ceyeen la leen wax. Foofu ci Ceyeen la waxe woon ne du ma bàyyi kenn, du ma magi kenn, du ma nijaay kenn. Nee na bi mu ne du ma bàyyi kenn, sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu xam ne ñoom ñoo tax. Bi mu ne du ma magi kenn, sëñ Massamba gis ni moom la, du ma nijaay kenn, sëñ Mor Roqee Bousso. Mu ne leen lii fi nekk day jaay, li ciy maye nag mooy jaayante, mooy cërub Yàlla bi. Maanaam du ma bàyyi kenn mooy tekkiwul ne juruma kenn, waaye mooy cërub Yàlla bii ma yor moom, maanaam ak maay sa baay du la ci may, maanaam cërub Yàlla la moom boo xam ne li nga xam ne Muhammad ak Rasulullah la, maanaam bokk maanaam jëmmi Muhammad bi ak li Yàlla def ci moom, loola moom lay tax nit ki mën cee am mooy jaayante. Sëñ Tuubaa nag ne leen nag lii tax nit ki mën cee am mooy jaayante. Foofa lañ yeesalawaat seen jaayante. Cheikh Mouhamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadal, bi'tu nubuwwati bil iraada bi Cheikh Mamadou Fadal waxoon, foofu la ko waxee, yeesalaat ak jaayante bi Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daana amoon na fa ay tool yu tudd ba ci Rawdu Rayaahiin gi sëñ Saali tudde, waaw, Rawdu Rayaahiin yi nga xam ne mi ngi def liggéey bu mag ci yoonu murid ci wàllu xam-xam ak yaatal njàngaleem Sëñ Tuubaa. Tool yooyu leen Sëñ Tuubaa tudde, sëñ Saali tudde tool yooyu, Sëñ Tuubaa mu ko mu nekkoon ci yéen Jolof, sëñ bi tudde woon ko Rawdu Rayaahiin. Tool yooyu wala sëñ Moodu Moustapha daana fa liggéeyee sëñ bi, daana fa xëyee ko gont. Jamono yooyu lañ ko tudde woon ngañ, nga xam ne boobu la bàyyi karaw bu sëq ba mel ne ay jañ. Sëñ bi woo woon na ko loolu ci mu ko nuroo taalibe yi. Sëñ bi ne ko yow taalibe bu ànd ak nite lañ la sant. Moom foofu la ko xam ne tarbiya bu metti moo fa am. Foofa it ci atum 1908 ci la Sëñ Tuubaa yi naan am na ba tax ci la woowe woon sëñ Soxna Faati Isa Jóob. Soxna Faati Isa mi ñu fay fàttali ko, di ñaanal muy jigéen joo xam ne ci histoire ak jigéen ju gëm, ju amee pas-pas noonu, ju amee ak wóolu noonu, ma si su gis ku ni mel. Soxna Faati Isa dafa bëggoon Sëñ Tuubaa lool. Sëñ Tuubaa daana wax ne Ceerno lu ngeen gis ci moom ba di ko yéem, woggu ndeyam waa, waaye la ma ko fàggul ak seen man Soxna Faati Isa sëñ bi dadaa waxoon seen borom daal ne ko maag yow li ñuy jëfandikoo dee ko yelwaane.
Soxna Faty Issa nag gis ko ne ko xam naa ne daa bëgg lu lew, waaye day ñëw ma di la jox lu lew. Saa bu bëccëg jotee mu jox ko aw wogg mu ko sëñ bi. Sëñ bi nag ne bu ngeen gis ci Ceerno rek woggu ndeyam la, waaye lam ko fàggu moom ak seen mooy liggéey Soxna Faty Issa, muy liggéey bu mat. Daana toggal Sëñ Tuubaa xasida bu mat la bu sifaay bi sëñ bi ñu koy bind boobu àgg na ci mu mënta yëngal benn cër boobu foofu la ci àgg. Waaye Soxna Faty Issa moo ko toggal ak laax wax mu jëfandikoo tuuti xaw a féet, ci la defe xasida bi. Mel ni sax daf ko doon sax, daf ko doon sax. Soxna Faty Issa moom nag dafa waxoon Sëñ Tuubaa ne ko man de damaa ragal bàmmeel lool. Sëñ ne ko xanaa bu ma la ci dugalee di nga ci ñeme? Mu ne ko waaw, bu ma ci dugalee ma ñeme ci. Xam nga loolu rek ak kóolute la, kóolute gu kawe la. Bàmmeel ku ko xam, waaye doyloo na Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa doon ki gën a doy. Mu ne ko nag boo ma ci dugalee rek dinaa ko ñeme. Sëñ bi ne ko maa la cay dugal, maa la cay dugal. Ni sëñ bi defoon, ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon waaye jur Seydina Ali, noonu la ko Sëñ Tuubaa defal. Bi koy sëñ bi di wax loolu, boobu Sëñ Tuubaa demagul ci géej gi. Moo tax bi sëñ bi demee ci géej gi, diggante boobu mu toogoon te kenn xamatut ci moom dara, ba tubaab yi wax ne faatu na, ba am ñu ko gëm. Bi ci borom daaru melee ne lu am ak jaaxle la dalal xelam, bokk na ci Soxna Faty Issa Diop. Moo ko ne yow de kon xamoo sa mag ju baax, man mii di wax ak yow moo ne ma woon maa lay dugal ci bàmmeel te maa ngi wax ak yow nii. Ne ko Faat te lu mu wax dana ko def. Gis nga pas-pas boobu, sëñ bi nekk na ci géej gi ba jóge fa, diggante bu gàtt lañ ci teg nag, sëñ bi daal di bind borom daaru bataaxal, mu jot ci xam ne kon sëñ baa ngi bataaxal boobu. Waaw kay, sëñ bi am na yum ca lëm. Bi nga xamee ne nag Soxna Faty Issa, sëñ bi jóge na ci géej gi ba nii ma la ko waxee, jaar fi mu jaar ba dellusiwaat ca yéen boobu, ba ñëw ca yéen Jolof ci 1908, ci la yónnee Daaru Mannaan wax ne Soxna Faty Issa ñëw. Soxna Faty Issa ba mu fay jógee daa tàgg ñëpp ne leen damay faatu. Gis nga pas-pas mu daal di ñëw. Ba mu ñëwee am fa ab diir, ci la daal di faatu. Bi faatoo lépp sëñ bee ko defal, maanaam moom sëñ bee ko defal lépp. Biñ koy dugal ci biir, sëñ bee dugg ci biir nangu. Loolu bariwul ñu xam ko Sëñ Tuubaa ma sa defal. Kon ku bëgg a gis barab boo xam ne Sëñ Tuubaa moo le, maanaam ka fa nekk moo ko fa def ak moo ko taxawal boppam, dugg ci biir nangu jëmm ja, waaw, loolu moom ca yéen rek la mën a am. Soxna Faty Issa ko am. Ginnaaw bi sëñ bi woolu na borom daaru ne ko ñëwal jaale si ma, ndax man maa ñàkk, man nga war a jaale. Ndax bi borom daaru bi muy ñëw indaale na ay xabboon, ay yoo xam ne moom la jaalee sëñ bi. Foofee ca yéen it am na yu bëree bëri yu fa xew. Mas na am bis boo xam ne dañoo julli fajar ba noppi, sëñ bi daal di Daaru Rahmaan la, sëñ bi daal di fay jóge. Ba mu fay jóge mu wax jàngkati alxuraan ne leen bu ngeen jàngee kaamil ba noppi na ngeen ma fekk Daaru Quddus. Daal dem, bi ñëwee ba ñëpp dugg, mu ne ku duggoon bu mu génnaat, waaye ku dugg gutoon bu mu duggaat. Ba mu fa defee ak bañ ko defee, sëñ bi digal leen ñu jàng alxuraan, ñu tàmbali di jàng ay kaamil yu bari. Biñ jàngee ba noppi, sëñ bi daal di indi warga ak suukar ne leen jëfandikoo leen, te ku ciy naan ab kaasam na ci fas ab dënnam doon dalluwaayu alxuraan, ab dënnam doon dalluwaayu alxuraan. Bañ naanee ba noppi ab diir, ñu gis waajoo xam ne daa taxaw ca ginnaaw sàkket ci làkku kër gi. Biñ ko séenee, waa ji ñàng lool, laxasaw ay téere lu ne, ay ndomba lu ne, ba noppi ñàng, jëmm ji ñàng lool. Biñ ko séenee mu nuyoo it nuyoo boo xam ne nuyoo bu jaahil la, nuyoo bu bon, salaamaaleykum, nga xam ne nuyoo bu ñàkk solo. Biñ ko séenee xam ne kii du ku baax, ndax ni mu nuyoo ak melokaan yi. Am ko jóg di wax ak moom ngir bëgg mu dem. Mu ne ko man de soxlawuma la, awma ci yow yitte, Sëñ Tuubaa, sëñ bi laa soxla, moom la ko gis. Ñuy waxante nag, sëñ bi dégg kàddu yi daal di génn. Bu mu génnee laaj lu mu doon, ñu wax ko sëñ bi ñëw taxaw, jëmmum ju tedd jooju taxaw di ko xool, di ko jàkk, di ko xool, di ko xool, di ko xool, di ko xool, ba mu yàgg mu won ko ginnaaw daal di duggaat ci biir. Bu mu duggee ci biir daal ne nañ fexe ba mu dem te buñ ko laal, nañ fexe ba mu dem te buñ ko laal. Bañ dem, ba mu demee ba gaañe dellu si ne ko dem na, dem na, dem na. Sëñ bi ne ndax xam ngeen ko? Ñu ne ko déedéet. Sëñ bi ne leen daalika aduwullahi, ne leen kooku day iblis la, Noonu Yàlla bu mag baax. Daaneen li ko andi woon tey day, li taxoon mu jógal boppam tey, mbir mu màgg a màgg moo taxoon mu jógal boppam tey. Daane bu fekkoon kaneen ci suuf si ku dul man dina fi yàq tey ji yàq bu rëy rëy, waaye Yàlla sooyal na ay pexeem, Yàlla sooyal na ko, nga xam ne ak rëccu rek la am. Daane leen nag xamaloon nañ ak dikkam di tey ji dina fi ñëw, moo taxoon ma woo leen doon leen def loo liggéey boobu, waaye na ngeen sant Yàlla seen borom. Foofee fa ca yéen it Sëñ Tuubaa laaj na fa taalibe yi bi ñu fay bëgg a jóge ne leen ñaata kaamil ngeen fi jàng? Ñu ne ko tisbaar bu jot, suba ngoon daal dañuy jàng kaamil. Sëñ bi ne leen man de ci sama làmmiñu bopp yi jàng naa fi 1000 kaamil, 1000 kaamil nga xam ne Sëñ Tuubaa jàng na ko. Bokk na ci nam leen fa daan tarbiya it, bokk na bari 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 na yu fa xew, maanaam minal xaq, xasida minal xaq, bokk na xasida yu Sëñ Tuubaa yeesalaate yu mu fa binde, xasida minal xaq nga xam Sëñ Tuubaa danoon ku ci bëtam tege saw yaram araamal na sawar, ku ci bëtam tege saw yaram araamal na sawar. Keroog bi mu ko bindee ci ca yéen la ko bindee, sëñ Mor Absa Lo la ko jox ne ko nañ ko yëkkati, ku ci bëtam tege aw yaram xaraamal na sawar. Sëñ Mor Absa Lo wut ab bant ñu lonk ko ci yëkkati ko, ñëpp di ko seen, nit ñi dañ doon takk di ko seetaan, di ko xool si. Ba ñëpp sëñ bi may ko kayit woo borom daaru sàkku na ci moom mu may ko mu xool ci bind bi, mu ne ko danga koy def ñaar. Borom daaru bind benn jox ko, doo ko bindaat ko jël, nga xam ne ñaar yooyu ba tey ma nga fa ñoom ci Ndam Bushra foofu ci mina ci xasida ak Mafatihul Bichri fa la ko Sëñ Tuubaa, am na ñoo xam ne fa la ko defee, am na ñoo xam ne fa la ko yeesale. Jaalibatul Maraaxib gis nga laalaat na ko fa, génnee ko fa, jox ko ndaw ne ko yóbbu ko ci réew ma. Fii ba ba ngay àgg armeel yoo fi romb, kuñ fa doon mbugal danañ ko teggil mbugal ma ba keroog ku mel ne li fekk mel ne yow jaral. Xasida ak ihdi jami'ana siraat ala siraatal mustaqim, xasida googu ci fi Sëñ Tuubaa binde la bokk. Bokk na ci xasida yi mu fa binde yeesalaat ko fa itam jës bu ak mawaahibu ak muxaddamaat. Loolu xam nga yaa ngi koy gis ci biir xasida ak muxaddamaat, sëñ bi di wax ne xuruji li rabbi maaka min xabli haksasin. Waaw, di ci junju kon at moom nga xam ne ci la ñëw ci la ñëw ca yéen. Xasida ak alxaqu min rabbikum fa man shaa falyu'min, xasida boobu fa la ko Sëñ Tuubaa defee ak xasida yu bari, ndax daa fekk mu nekk ci di tàmbali di yeesalaat tam yi du maanu sixa minal xidam loolu loolu rek nga xam ne doon yeesalaat mbind yu njëkk yi. Moo tax yu baree bari foofu ci yéen taalife na ko. Tomb yi mu daa def it di ci yar gaañi, loolu foofu ci yéen daana ko fa def. Màggalu Tuubaa gi it bari na ci mag ñi ñu wax ni Sëñ Tuubaa defal na ko fa boppam, maanaam defal na ko fa boppam, maanaam ci njaareem nag la ko diglee, moom yaatal ko ba ñëpp di ko def, waaye ca yéen Sëñ Tuubaa daana ko fa def, daana fa def màggal Tuubaa. Loolu itam lu mat a xam la. Kon dëkk la boo xam ne bu mat a bàyyi xel la. Mas na faa toog moom sëñ bi daal di wax ne fi li dale fii fi Jolof ba fa gën a sori fi Saalum, ñi bëgg lu baax ak ne gàññ lu baax te leen ticc. Daal ne xam ngeen lu ko waral? Ñu ne ko bëgg nañ ko xam. Ñetti yoon la ko wax. Ñu ne ko bëgg nañ koo xam. Mu ne lu baax dane du ma ànd ak lu bon, lu bon ne du ma ànd ak lu baax. Yàlla sun borom mi leen bind ne du ma leen boole. Doomu aadama bi moom def ñokket fas yéenee boole lu baax ak lu bon. Daal ne xam ngeen boole lu baax ak lu bon nu mu mel la? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mi ngi mel ne nga defar sa gédd lu dëgër, wut say gàtt def fa, maanaam daal di fay dugal ak bukki. Daane ni boo ubbee ngédd la xam nga loo fay fekk? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ay yax nga fay fekk ak bukki. Ni bukki yi di def gàtt bi, ni la jëf ju bon di def jëf ju baax. Kon bu leen jaxase lu baax ak lu bon. Xam ngeen jaxase lu baax ak lu bon nu mu mel la? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mi ngi mel ne nga kër kër yi ba am sa ngunu lu baax, def fa say ginaar, def fa say muus siir ba mu bari, kër kër yi ba am sa ginaar dugal ko fa ne danga ko yar. Ndax mos boo ubbee ngunu la ay donk nga fay fekk ak muus yi ne jaww. Ni muus yi di def ginaar yi, noonu la jëf ju bon di def jëf ju baax. Kon bu leen jaxase lu baax ak lu bon. Daane xam ngeen jaxase lu baax ak lu bon nu mu mel la? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mi ngi mel ne ku ñuy soow ci bari yére te lum sol bu ko summee teg ko ca taal ba. Maanaam kooku fu muy mujj? Ñu ne ko ñu ne mu ne ci rafle rek lay mujj. Daane bu leen jaxase lu baax ak lu bon. Daane ndax xam ngeen luy ngédd li? Ngédd li, ñu ne ko déedéet. Mu ne mooy xol bi. Daane xam ngeen luy gàtt yi? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mooy xasanaat yi, jëf yu baax yi ngeen def. Xam ngeen luy bukki yi? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mooy rasaa'il yi, mooy jëf yu bon yi ngeen def. Daane bu ngeen bëggee seeni gàtt dund, da ngeen di rey seeni bukki. Daane bukki yi nag li ñuy bari bari, jenn jaasi tuub ju dëggu mën na leen a faagaagal ñoom ñëpp. Loolu bokk na ci yi nga xam ne Sëñ Tuubaa Ci yarin wam fa daa yare ak tarbiya gam fa daa tarbiya, nga xam ne dafa ko daa def ci ay kii. Am na dénkaan bu gudd boo xam ne dañuy xam ne du fi xaj ci waxtu yi. Mooy ba muy bëgg a jóge Jolof, ba mu fay bëgg a jóge, nga xam ne ay guddee ko fa dese, ñu wax ne sax ci guddi gu mujj ga la ko dénkaane. Am sëñ Mor, sëñ Maxtaar Penda Jóob la woo, sëñ Maxtaar Penda Jeng, ne ko dañuy bëgg a dellu ci réew moo waxal fere yi buñ jullee gee na ñëpp daje. Bañ jullee gee, sëñ bi ne ko ndax ñëpp ñëw nañ, jépp ñëw nañ? Sëñ bi jépp la daa wax. Mu ne ko ñi ëpp ñëw nañ. Ñoom dañoo xamoon ni ñuy waxee sëñ bi. Sëñ bi ne ko daal di agsi, daal ne dañuy bëgg a dellu ci réew ma, ma bëgg leen a joxub yóbbal. Daal na ngeen xam ne ñaar yi rek a fi nekk. Ku bëgg, daal di wax ne ku bëgg juróom yi da ngay def juróom yi. Ku bëgg a jege Yàlla da ngay jàng Alxuraan. Ku bëgg a mucc ci mbugalum bàmmeel da ngay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg a am ba dootoo ñàkk, loo am da nga koy delloo Yàlla sunu borom mi la ko joxoon. Ku bëgg a nopp, ku bëgg a mucc bu mu tooñ mukk, kuy tooñ di mucc te kenn mënu ko musal. Ku bëgg a noppalu bu mu fay ak tooñ, kuy fay ak tooñ di noppalu te kenn mënu koo noppal. Ku bëgg ay àndandoo nag nay jaar ci aw yoon, ku jaar ci aw yoon da nga dab nit mbaa nit dab la. Waaw, nga xam ne noonu ku bëgg juróom-benn yi faaw nga def juróom-benn. Daal na ngeen xam ne nag ñaar yi rek fi nekk, aw yoon aku ñal. Ku jaarul ci yoon yi ku mën a doon yaa ngi ci ñal wi. Ñal wi nga xam ne nag lu ëpp ci nit ñi ca lañ jaar te wàccuñ ko, moom laa leen bëgg a xamal fa muy mujjee ka ca jaar te wàccu ko. Ku jaar ci ñal te wàccoo ko day da nga dox ba sonn te doo jotu dëkk, mbaa nga weesu dëkk di wéy te ñal waa ko waral. Waaw, pakk dana la fil, dégg dana la jëm, doo for dara te loo réer le kenn du ko for di la ko jox, kenn du la dab itam di la yóbbaale, ndax aw ñal kenn du fa jaar. Daan ne dégg ngeen? Ñu ne ko waaw. Mu ne kaay leen ma wax leen ni ñuy njabootee bala ngeen yor njaboot. Bi mu waxee loolu, sëñ Maxtaar Penda moom daa yuux, moo doon bëkk néeg, sànni caabi, daan ne ko kon danañ amul njaboot. Sëñ ne ko waaw, bu ngeen ci àggee ba yilif lu toll ne 10 mbaa 20 jëm kaw, bis jot nga xëy woo leen ñëpp ñëw, nga digal li la nga war a digle te Yàlla rek tax, tere la nga war a tere te Yàlla rek tax. Juróom-ñeent yëpp gàntu li nga digle, kenn képp nangu ko caa def. Bu ko xeebee sa bopp jàpp ne yaa matul kilif, bu leen ko yedde ñoom it jàpp ne ñoo matul di surga. Ana nooy def? Sante ko Yàlla sa borom mi la bind, bind leen te taniwu la ci. Ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun la wax. Te ba mu ko waxee ba noppi mënoon naa dagg ab yet teg ci. Ku jàdd mu teg la ci yoon ca sansa te def. Dañoo lànk lim leen digal te mën na koo fañ kem tarfatal ayn. Ndax Yàllaa moomi jaamam, sàkk leen, bind leen. Daan ne yow nag ñii moomoo leen, sàkkoo leen, bindoo leen, dañ laa sagal rek jiital la seen kanam. Kon muñ gi Yàlla di muñ ci jaboot bi, ci jaamam ñi, dee leen ko muñ ci ñi ngeen di def. Daan dégg ngeen? Ñu ne waaw. Mu ne kaay leen ma wax leen ni ñu yore jigéen ñi bala ngeen leen a yor. Daane jigéen ñi kat daa am ñeenti jikko yu nekk ci ñoom yu tax ñu naqare yor. Ana ñeenti jikko yooyu mooy lan? Dañ lay tooñ, njëkk laa mer, duñ la gërëm, duñ la yërëm. Waaye yow góor gi daa am ñeenti jikko yooyu yor yu tax nga mën leen a yor. Ana yooyu mooy yan? Da nga leen di mënal, di leen muñal, di jël la tey jéggale. Daane te kuñ ci jox jigéen nga jàpp ne dañ laa jox gone gu gaaw a ami yeel, maanaam gone gu gaaw a màgg. Te ngeen bàyyi xel ci ne li ngeen ci def bañ jox leen jigéen ji, boo ko fuloon ba muy 10 yoon nga joxe ko ngir ñu jox la magam ju góor mbaa rakkam ju góor, dees la ko jox. Kon na la wóor ni kii ñu la jox alal taxul ñu jox la ko, waaye ak ñàkk a mat a tax ñu jox la. Daane yéen góor ñi na ngeen bàyyi kuñ ci jox soxna nga jàpp ne ab jaam lañ la jox. Jigéen ñi duñ seeni jaam, jaami Yàlla lañ. Dañoo bëgg ngeen di ànd ak ñoom di jaamu Yàlla ci dëgg. Kon yéen góor ñi, lu ngeen di digalati góor jigéen ñi na fekk ngeen jiitu ci, lu ngeen leen tere na fekk ngeen di ko bàyyi. Te tooñ gu leen jigéen ñi tooñ, yéen góor ñi, lum rëy rëy na ngeen leen ko jéggal, te xam ne yéen a ngi tooñ Yàlla lu ko ëpp te mi ngi leen ko jéggal. Te nu ngeen ëppee doole jigéen ñi ba bëgg a fay ci ñoom, Yàlla ëppee na leen doole nu ko raw te teewul mu leen jéggal. Daan ne kon ni leen Yàlla di jéggale yéen góor ñi, dee leen ko jéggale jigéen ñi itam. Daan ne dégg ngeen ko? Ñu ne waaw. Mu ne mën ngeen ko. Bañ jógee bëgg a dem, mu ne toog leen. Ñu toog. Mu ne xam ngeen lu tax fu ma toll di leen digal lu baax te bëgg ngeen di ci sax, di leen tere lu bon te bëgg ngeen di ko bàyyi? Ñu ne ko bëgg nañ koo xam. Mu ne day def ne boo nekkee ci lu baax te sax ci, looloo safaan jege-jege, jërul tiit, jërul ragal, jërul daw, jërul muslu, taxoo koo jóg, saw yoon nekku ci. Daal di wëlbati bi yem ci ay kilifa ne leen yéen ñi nit ñi ñëw ci yéen di jébbalu, maa ngi leen dénk rikk waaye foofu waaye bàyyi ko tey ci barab dikk fi kenn ci yéen ne ko dama lay jébbal sama bopp àddina ak àllaaxira, na nga sàmmonteeg baat boobu mu la wax ba fu ngeen mën a yem bu mu xamati loo ko gën a bëgg lu weesu Yàlla sunu borom. Daan ne asalaamaaleykum. Kon ci yéen dëkk la boo xam ne Sëñ Tuubaa sotti na fa lu nekk ci ay waxam, ci ay meloom, ci ay jëfam. La ci gën a yéeme nag mooy xasida Fusti bi sartil xasanaat. Moom bu ko fa sëñ bi defee wutit feeñale na ko fa. Jàpp naa ne ndax Sayyidatuna Maryam moo ko fa feeñu, maanaam sëñ bi ci am mbir yu dox seen diggante ca biir sëñ bi mi ngi ko koy junj, yaa umma ruuxi maliki, yaa umma jaajil xaaliki. Ginnaaw ba Sayyidina Isa ñëw fa feeñu sëñ bi mu koy ñëwal, sëñ bi nee na boobu daa muur boppam moom Sayyidina Isa.
Nee na bu dara duxut digganteem ak asamaan rek day daal di taw. Waaye bi ñëwee ci sëñ bi dana ko yow dama lay murir sama bopp. Waaye nee na bi mu muree boppam loolu moo sababoon taw barke ba fa doon taw, nga xam ne mujj na dafa daan taw taw barkeel ba am yu fay sax yoo xam ne sax booba jamono yooyu baaxuwutoon na sax ci réew mi, ba tubaab bi sax wax nañ dañ ci daa yónnee di ñaan sëñ bi ci xeeti meññet yoo xam ne dafa mujj di fa sax. Kon dëkk baa ngoog, Yàlla nañ fa suñu borom defal tawfeex. Am na ci njabootu Sëñ Tuubaa yi ñoo xam ne fa lañ ganee àdduna, ku mel ne soxna Maymunatu ak ñeneen, muy dëkkub leer, di dëkkub wàccuwaayu ngëneel, di dëkkub ngërëm itam. Ka fa tëdd it di ko Sëñ Tuubaa gërëm, te ba ko fa sëñ bi tëral it nee na ko woon ba ko fa sëñ bi liggéey ba mu ñëwee si xam ne sëñ bi day faatu si, loolu la wax sëñ bi ko xam naa damay faatu si rek, waaye nag li may bañ mooy nga def ma fi ba noppi fàtte ma. Sëñ bi ko déedéet, loolu du am mukk, ku fi dikk danga ma fi fekk, waaye mbaa ku ma fi fekkut it danaa la fi fekk. Kon bërëb la boo xam ne ku fa dem fekk fa Sëñ Tuubaa, waaye ku fa nekk it sëñ bi fekk la fa. Fekk sëñ bi nag mooy di ko ngërëm yi, di ko xéewal, di defaru, mooy ak mucc. Adduna mënta ñàkk pàkk yoo xam ne dañ fay sete ci ay bàkkaar, dañ fay duye ay leer, dañ fay gën a jege sunu borom. Ceyeen ci pàkk yooyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
الفقه نفو صلاح سيف زائر بلا خطأ وقيد.